Bu ko Yàlla dimbaliw dana yàqule, ndax noonu la ko waxee: jaxal naa lahu jahannama yaslaaha masmuuman madhuura. Punishment boo xam ne danañ la yedd ba pare dàq la ci yërmande Yàlla. Wax dëgg, ndax yaa ko tey, li nga doon def yëpp pour àdduna. Waaye ak ñaareel bi mooy ki nga xam ne day jëf ngir àllaaxira. Wa man araada al axirata wa saha wa saa laha sahyaha wa huwa muminun. Ki am sarta ci gëm Yàlla, wéetal ko, di jëf ngir àllaaxira, bu ëllëgee bu dajeeg boromam am ngërëmal borom, mooy Yàlla sant ko. Kaana sahyuhum maskuura. Keneen ki nag moom laa la waxoon fële ca saari suuf ya. Waaw, mooy ñi nga xam ne ñoom seen jëf yi Yàlla rek a tax. Waaw, Yàlla rek a tax, maanaam ñoom jëf ji wutuñ ci ku leen fay, wutuñ ci ku leen gërëm, wutuñ ci dara dara dara. Ñoom jaam lañ yu war a jëf rek, ñi ngi jëf ngir jëmmi Yàlla ci. Léeg-léeg nag soo xamut yoon woowu dana la jaaxal, waaye am na ñooñu nag ñoo gën a kowe ñoom. Mooy jaam bi nekk ci ron Yàlla rek di jëf rek, di rafetal rek ngir jaam bu nekk ci ron sangam. Waaw, gërëm na ko, gërëmut ko, ponis na ko, ponisut ko, moom bugg da def sax lu wuteeg lu naqari, maanaam lu naqari sangam. Mu ngi teew ci ronam rek. Sama borom ne ñëpp danaa leen jox. Waaw, ñëpp dañ am seen wàll. Kullan, képp ci ñaari mbooloo yi, kiy jëf àdduna ak kiy jëf àllaaxira, nu middu, danañu jox ko ñun Yàlla, haulaay, ñii di jëfal àdduna, wa haulaay, ak ñii di jëfal àllaaxira, min ataa'i rabbika, ci pay ak borom sa. Wa maa kaana, nekkul, ataawu rabbika, may ak borom sa wala pay ak borom sa, maxsooran, da luñ tere. Xanaa nga bañ. Waaw, bu fekkee da nga bëgg a jëf ngir àllaaxira, bunt yaa ngi ubbeeku. Su fekkee da nga bëgg a jëf ngir jëmmi Yàlla ji, jëf, bunt yaa ngi ubbeeku. Pays Yàlla bi tëjuwut. Waaw, pays Yàlla bi tëjuwut, amul bodyguard. Xanaa nga tayal rek, tayal gi dong daal moo la ci teree jóg, tayal rek. Waaw. Unzur, seetal, kayfa faddalnaa, naka lañ gënalee ñun Yàlla, ba'dahum, lenn ci ñoom, ala ba'din, ci ñenn ña. Waaye nag walal axiratu, àllaaxira, akbaru, moo gën a màgg, darajaatin, ci ëppale daraja, wa akbaru, moo gën a màgg, tafdilan, ci ëppale ngëneel de. Yàlla ne xoolal, borom bi ne xoolal rek ci àdduna ni ma def, ñii dañoo am wërsëg, luñ laal bunt yi ubbeeku, ñii dañoo ñàkk wërsëg, ñii dañoo am xorom, ñii ñàkk xorom, ñii nekk ci ay gaaraat yu kowe ci nguur yi, ñii nekk ci suuf. Xoolal rek ni ma ëppalantee ngëneel yi. Mu ne waaye loolu nag ci àdduna la de, waaye ci kanam Yàlla moo ëpp de, moo ëpp doole de. Ca kanam Yàlla moom foofu ngay gisee isaa waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaasiba xaafidatun rafia. Keroog ngay gis koo doon xeeb fekk mu ngi ca njollox tooni xam-xam ya ak pays Yàlla ya. Nga gis koo doon naw, ñépp di ko sukkal, ñii di tampongante ngir moom, nga gis ko mu suufe lool. Lu ko waral? Parce que du doon Yàlla. Moo tax borom bi ne gënal naa ngëneel yi, ëppalante naa ko ci yéen, waaye ca kanam Yàlla nag la ëppee doole. Kon daw nañ daw seeti la fa Yàlla. Walal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Borom bi ne laa tajal, bul def, maa laay ànd ak Yàlla, ilaahan, Yàlla, aaxara, beneen. Bul sàggan ba jël Yàlla leerale ko beneen Yàlla. Benn Yàlla rek moo am, mooy Yàlla. Soo defee loolu, fa taquda, da nga mujj masmuuman, de kuñ ŋàññi, maxsuulan, de kuñ toroxal wala kuñ xañ ndimbalal Yàlla. Waaw, kuñ xañ ndimbalal Yàlla. Ku jël lu dul Yàlla leerale ko Yàlla, punishment bi mooy dinañ la ŋàññi, xas la, Danañ la xañ ndimbalal Yàlla, te ku amul ndimbalal Yàlla sa affaire yàqu. Laa tajxal maa Allaahi ilaahan aaxar. Noo ko mën a defee daal ba wéetal Yàlla, fexeel def ko. Bu laajee wuti sëriñ, demal uti sëriñ mu dimbale la. Waaw, fexe wéetal Yàlla, bañ koo bokkaale. Ñi ngi ñëw dugg fiilu amrin yoo xam ne Yàlla moo ko digle, digal ko xeetu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Waaw, jaarale ko ci yonentum bu tedd bi. Waaw, mën nga koo compter ba muy 14 wala 13 yoo xam ne lépp Yàlla dafay digal jaam ñi yoon woo xam ne buñ ca jaaree mucc. Waxoon naa la fii ne la Alquran làmp la, làmp la. Waaw, yërmande la, waaye làmp la, leer la. Yàlla tuddee na ko nuurun, muy leer. Waxtu woo ko defee làmp, taal ko, doo fa kastalu, doo am lëndëm. Ñu konte ko 13. Bi ci njëkk, borom bi ne: waqadaa, digle na, rabbuka, sa borom, allaa taabudu, ba leen jaamu, illaa iyaahu, ku dul moom de, mooy ba leen ko bokkaale. Loolu mooy biñ génne laa tajal maa llaahi ilaahan aaxar, benn amar bi la. Yàlla nee na digle naa kenn ku ne ci yéen na wéetal Yàlla, bu leen ko bokkaaleeg dara, jox leen ko cëram. Bokkaale de, bokkaale de, doomu aadama bëggut ko de. Waaw, tey ku fi séenoon sa soxna leeroog beneen góor, soo oytuwut nga tukkal àdduna. Yàlla nee na bu leen ma bokkaale, lépp man la, kenn defut dara, kenn duwu fi dara, lépp man la. Ma kon lu ngeen ma bokkaale, lu ñuy bokkaale ak Yàlla sax fa fi nekkut di, lépp Yàlla la. Te ngaa nangu loolu te wéetal ko, allaa ta'budu illaa iyyaahu. Wa bil walidayni, na ngeen jubale jëmee ci ñaari wayjur, ihsaanan, ak rafetal, mooy ak baaxee, njëkk ak teraanga. Wa na ngeen jubale bil walidayni, ci ñaari wayjur yi, ihsaanan, ak rafetal. Waaw. Ñaareel bàngo mooy gannaaw boo xamee ne Yàlla digle na buñ ko bokkaale te mu yaatu lool ba nga am tawhiid, soo amee sa teraanga ak loo war a def, njëkkeel sa baay ak sa yaay. Waaw, ñaari waajur yi njëkkee leen ci baaxee leen. Même boo ci égalee waajuru maanaa sax mën naa dem, mooy sëriñ bi nga àndat te mu lay dimbale ngir Yàlla. Waxuma sëriñ bu lay jëriñoo rek nag, sëriñ buy génn sa kiiraay, wan la pii Yàlla bi, doxal la sa sëyru, ànd ak yow di la dimbale, nga bugg Alquran, bugg yonent Yàlla Muhammadu, bëgg jaami Yàlla yi. Bu jalaal feeñee nga xam ne Yàlla la, bu jamaal feeñee nga xam ne Yàlla la, nga mën a toog ci toogub kamaal bi. Sëriñ boobu nga xam ne naxut la, du wut koo xam ne daf lay bayloo rek, di la tegloo rek. Sëriñ boobu moom mën nga ko éegal ci way juri maanaa yi, mooy ki jur roxo gi. Wa bil walidayni ihsaana, rafetal jëmee ci way juri. Waaw. Sama borom ne mu ngi lay wax rafetal bi noo ko war a defee sa digganteeg sa wayjur, sa papa ak sa yaay. Imma yablughanna, keroog bu jotee, indaka, fi yow, alkibara, mageel, mooy màggat, ahaduhuma, kenn ci baay ak yaay, aw kilaahuma, wala kenn ci ñoom, fala taqul, bul wax, lahuma, ñeel leen, uffin, cem, wala tanharhuma, ba leen gëdd. Waxul, na nga wax, lahuma, ñeel baay ak yaay, xawlan, wax, kariman, ju nooy, waxfid, na nga suufe, janaaha sulli, walla toroxlu, mbaggam toroxlu, lahuma, ñeel baay ak yaay, min rahmatin, tukkee ci yërmande, mooy sàkku yërmande. Waqul, na nga wax, rabbi, yow sama borom, irhamhuma, yal na nga yërëm baay ak yaay, kama rabbayaani, comme niñ ma yaree woon, di ma yërëm, saxiiran, ba ma nekkee ndaw. Rafetal gaangoo. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu ngeen wéetalee Yàlla di ko jaamu, dellu leen ci waajur yi, ngeen dimbale leen. Bu fekkee kenn ci ñoom dafa mage wala ñoom ñaar ñëpp ñi màgget, na ngay wax ak ñoom wax ju dal, wax ju teey, wax ju suufe. Buñ wax nga naan leen uffin, cam. Cam boo ko xamul mooy paa bi moo sonnale, mère bi daf ma lakkal, dégg nga. Daat gi moom dafa bëri affaire, daat gi moom ku bëri affaire la. Waaw.
Daat gi ku bëri affaire la. Mère bii moom man mënuma understand affaire am moom. Mère bii moom déedéet, yooyu wax yooyu bàyyi leen ko, Yàlla ko aaye de. Wa bil walidayni ihsana. Yàlla ne dawal jege leen, dawal jege leen, suufeel ci seen ron, waxal wax ju nooy, sàkkul seen yërmande, ñaanal leen Yàlla, ñaanal leen Yàlla, Yàlla yërëm leen comme ni mu la yërë, niñ la yërëmee woon ñoom bi nga nekkee xale. Ku ne xam na baay ak yaay niñ mel ci doom. Waaw, bi mu juddoo ba bi muy màgg, su feebaree sax duñ nelawati. Mu ngoog kon baaxee way jur a ngoog, xale yi góorgóorlu leen ci. Waaw, way jur boo ko ñàkkee doo ko amati de, boo koy gis waaye boo góorgóorlu de. Ma ngoog jëlee nañ ci sëriñ bi Mawlaaya Cheikh Ibrahim mu joxe teraanga joo xam ne baax na ñi xamle ko. Nee na bokk na ci baaxee way jur qul huwallaahu ahad juróom benn yoon sa yaay, qul huwallaahu ahad juróom benn yoon sa baay ci gannaaw julli gu ne. Cheikh Ibrahim santaane na loolu. Nee na bokk na ci baaxee leen buñ faatoo ak bu ñuy dund nag. Waaw, mu ne boo koy def nga njëkkee yaay. Bokk na ci li mu wax moom sëriñ bi, nee na julli ñaari rakk guddig alxames, mooy buñ ne suba la àjjuma, rakk bu ne nga jàng Faatiha ak ayatul kursiyu 15, Ixlaas 15, Falax ak Naas 15, nga jox leen ko hàddiyee ñu dund ñi dee, dañ la boole ci ñi baaxee seen waajur. Nañ leen ñaanal, nañ leen jege, nañ leen yërëm, nañ leen dimbale, nañ sàkku seen ngërmande. Waaw, waaye buñ leen daw dem luwaas bàyyi leen ci kër gi seen, dem luwaasi fu baax, yaag sa jabar di lekk lu neex rek, léeg-léeg nga jaar fa sànni leen banaana ju nëb, ñàkk nga bopp. Demal jege sa baay ak sa yaay. Bu la jigéen tàqaleeg sa baay ak sa yaay, man ngaa ànd ak baay ak yaay dimbale leen ba pare ànd ak soxna si dimbale ko, lépp mën naa nekk. Nit fay xereñ, da leen xereñee pays Yàlla bi. Waaw, da leen xereñee pays Yàlla bi, dellu leen ci waajur yi, ngeen dimbale leen, ngeen ñaanal leen Yàlla. Rawatina buñ demee ba nekk paa nag, kenn ci ñoom wala ñoom ñaar ñëpp, borom bi ne nga leen di ñaanal nag, nga di leen ñaanal. Benn waay dafa ñëw ne yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, sama yaay de foog naa ne fay naa ko, ndax ba màggatee yàgg na, maa koy boot, lu ne maa ngi koy def, buy dem ci wanag yi maa koy yóbbu, boot naa ko wër ak moom kaaba gi, lu ne def naa ko, xanaa fay naa ko. Yonent Yàlla mën ne ko ah, góorgóorlu ko de, waaye fayagu la ko. Yow kay bu fekkoon ne 10 la, yow benn bi nga defaale, juróom-ñeent bi la defagu la ko. Mu ne ah, mu ne ko waaw waaw, ndax yow bi ngay boot sa yaay, dégg nga, di ko yóbbu ci wanag weeg yëpp, di ko dimbale, di ko sang, li ngay xaar mooy mu dee, te loolu moom defaloon na la ko, te doon xaar nga dund. Waaw, mu ngi lay boot, mu ngi lay sang, mu ngi lay def lu ne, waaye pour nga dund. Yow nag mu dee rek ngay xaar, mu dee rek, léeg-léeg sax nga yàkkamti mu faatu. Mu ne te am na lu mu la defal loo ko mënta fay, ndax ëmboon na la, ndax yow mën nga koo ëmb, te doon nga ci resam wi, bu lekkee wëcc yaram wi di tàng, ndax loolu mën nga ko koo fay. Aca doxal, góorgóorlu ji waay, jàmbaar nga kat, aca doxal. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Beneen góor jaamu katab Yàlla bu mag, waaw, jaamu katab Yàlla bu mag, julli, xoor, lu ne mu def. Ba mu demee ba nekk ci xer-xer la dee, ñi koy sikaral pour mu tudd Yàlla, mënta tudd Yàlla, làmmiñ bi damm. Yonent Yàlla Muhammad ne waaw, lii lu xew? Ah, ñu ne lii xamuñ ci dara. Mu ne ana yaayam, mu ngi dund? Ñu ne waaw. Ana baayam? Ñu ne faatu na. Mu ne oo leen ma yaayam. Ñu oo yaayam, mu ñëw, mu ne ko yow sa doom ji luy problème am bi ba mënta tudd baati seede yi ak ni mu nekkee woon jaamukati Yàlla? Yaayam ne daal dama ko gërëmut, waaw, daf ma doon manqué respect, gërëmuma ko. Yonent Yàlla ma ne ah, boo ko baalu mu dem safara de. Mu ne du ma ko baal de. Mu ne waa kon baax na, saa bay taxanal leen ma. Ñi taxan rek mu taxal, mu ne jël leen dugal ci. Mu ne ah déet, sama doom yi ngeen dugal ko ci safara si. Ah, dañ koy dugal ci safara di, comme safara la jëm ka dañ ko lakk léegi sa kanam rek, comme nangu la koo baalal. Mu ne ah, baalal na, bu dee safara rek la, juruma woon doom pour ñu lakk ko. Bi mu ko baalee rek ñu dégg mu tudd baati seede yi. Mbokk yi, xàqi way jur lu jar a bàyyi xel la de, nañ ko bàyyi xel bu baax. Aywa, xale yi nañ góorgóorlu ci way jur. Yonent Yàlla Muhammadu nee na ci Ruuhul Bayaan, Omar Ibnu Xataab ne maa dégg yonent bi wax ne su fekkoon ne ragaluma nit ñi soppi mbir yi sama gannaaw, danaa leen wax ne ñeent Warlul naa leen aljana. Jigéen ju may jëkkëram cenam ci xol bu sedd, waaw, jëkkër ji nangu ko ci xol bu sedd, muy benn. Ñaareel ba mooy borom njaboot boo xam ne mu ngi kër këri guddeeg bëccëg di wut lu dagan pour yóbbul ko njabootam. Ñetteel ba mooy ku tuub, tuub bu sell, tuub boo xam ne bañ a dellu ca lam defoon, mu ngi mel ni soow mu génn ci batt. Feeg soow mi fasut yéene delluwaat ci batt ba, du delluwaat ci lu bon lam defoon. Ak koo xam ne dafay teraangal ñaari way juróom. Yonent Yàlla Muhammad ne ñeenti ñii de damaa bañ ngeen tayal rek mujj soppi programme bi, waaye konoon danaa leen wax ne garantir naa leen aljana. Way jur yaa ngoog, borom bi ne nañ leen toppatoo. Am na ñoo xam ne waxuma sax bi ñoo dund sax dama ko jële, waaye dañ dee fàtte nañ leen, mel na ni amatuñu woon baay, amatuñu woon yaay. Aha kay, da leen ñaanal, waaye di leen ñaanal dana tax sa ñaani nangu. Wa qadaa, digle na, rabbuka, sa borom, allaa taabudu, ba leen jaamu, illaa iyyaahu, ku dul Yàlla de, Yàlla daal moom dong. Wa na ngeen jubale, bil waalidayni, jëmee ci ñaari way juri, ihsaanan, ak teraanga. Imma yablughanna, dégg nga, keroog bu jotee, indaka, fi yow, alkibara, mageel, ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar, aw kilaahuma, wala ñoom ñaar ñëpp, fala taqul, bul wax, lahuma, ñee leen, ufin, mbas, ufin, cam, wala tanharhuma, ba leen gëdd, waqul, na nga wax, lahuma, ñeel leen, xawlan, wax, kariman, ju nooy ji suufee. Wax fit na nga suufe, na nga suufeel, janaa zulli, mbagam toroxlu, mooy nang leen toroxlu rek, lahuma, ñeel leen ñoom baay ak yaay, min rahmatin, tukkee ci sàkku yërmande. Waaw, waqul, na nga wax, rabbi, yow borom bi, irhamhuma, yal na nga leen yërëm, kama rabbayaani saxiira, comme niñ ma yërëmee woon bi ma nekkee xale. Rabbukum, seen borom, alamu, xam na mu, bi maa fi nufusikum, li ci seen xol yi. Ku ci jubal baay xam na ko, ku ci jubal yaay xam na ko, ku leen di caaxaane yi xam na ko moom Yàlla de. In takkoonu, ndem nekk ngeen, saalihiina, dem nit ñu baax di topp way jur, fa innahu, naka Yàlla, kaana, nekk na, dégg nga, xafooran, di balekat, lil awaabiina, ñeel ñi dellu ci Yàlla de. Mooy ñi topp ndigali borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala nee na xam naa, xam naa ñi delloo naar bi xorom si, xam naa ko de. Xam naa ñi nangoo dimbale seeni wayjur ak ñi caaxaane seeni wayjur. Fa innahu kaana lil awaabina xafuura. Sadaqa allahu al-azim wa balaga rasuluhu nabil Mustafa al karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Muhammadul Amin wan nañu ne time jeex na. Suñ koy yeewalee foofu ci fa innahu kaana lil awaabina xafuura, bu ëllëgee buñ ñëwee ñi door ak yow ci wa aati zal qurba haqqahu. Ñi ngi ñaan fekkee gu ànd ak tal, te Yàlla may ñu dégg gu ànd ak topp, gu ànd ak jëfee. Ñi ngi ñaanal ñépp jàmm. Ñi yeewal foofu te ubbil leen line bi ci 446 1193, 446 1193. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Baye Makhtar Touré. Mu nga dégg ngeen ko, 446 1193, ñu ubbi leen bu ñu jokkoo su ko.